Donc ba ñuy commencé da doon nëbbatu, defe ni mën na koo lijjanti, bañ ku ko siiwal, parce que moom wóor na ko wóor Yàlla ni que li mu wax dara amu ci. Mu jóge ci loolu, ñu cité ko. Bañ ko cité, mu xam ni bay woy na mbuus, mu commencé naan ay yëguma ko, ay convoqué wuñ ma. Yàlla seede na ni que procédure bi amul dara luñ ci def loo xam ne dañ ko def ndax man dama am ndomba tànk wala dama bokk ci parti politique. Lépp ci yoon lañ ko teg. Mu xëy suba teel, ñu convoqué ñu le 2, mu xëy suba teel daan ni moom jotul convocation. Huissier bi ko yóbbuloon convocation bi, muy wërloo wër ak moom, bu demee siège am woo ko, mu ne ko maa ngi sama kër. Bu ñëwee këram, mu ne ko maa ngi sama siège. Bu ko woowee, mu ne ko maa ngi Ziguinchor. Bu génnee leneen lay wax. Ci mujj ki mu ne ko jox ko sama gardien. Moom moo wax ñu jox ko ko le 2. Mu am fitu taxaw ci Sénégalais yi ni moom gisul convocation, déggul convocation. Mbir mi dama ciy sant Yàlla parce que ñu bari dañ cee dugg. Dama ciy sant Yàlla parce que ñu bari dañ ciy xame. Bari na ci ñoo xam ni amoon nañ cofeel ci moom wala foogoon nañ ni que lu muy wax am na. Bi ñu yëgee li xew ci jëf bi, xeeb nañ ko. Donc man xeebuma liñ ci am. Am na ñu foogoon ni que lépp lu mu wax téye na ko, yor na ko. Ba ñu yëgee am firnde ni que lii la def ak huissier yi, ñooñ dañoo génn ci moom. Man de preuve laa laajoon. Ba tey ci waxtu wi Ousmane Sonko indiwul benn firnde buy wax ni que moom document yooyu mu téye woon lu am la. Léegi nag man dama gëm sama yoonu réew, dama gëm kuréel yi téye sama réew, dama gëm institution yi téye sama réew, dama gëm république. Donte nag jullit aqan la, mais dama gëm république parce que ci loolu la ñu nekk. Nit a ngi nii koo xam ni moom nee na la mu gëm, booy jiiñ nit da ngay téye firnde ba doo ko jiiñ ba pare sax dem wuti ko. Nit a ngi nii koo xam ni jiiñ na bàyyi jàmburu, yaayi jàmburu, ni dafa luubal 29 milliards, ca moom am na firnde, ca mu wóor ni ko waxam dina egg fu keneen egg. Loolu moo tax ni ñu mën fi gis ku mel ni kii, parce que waxam fa muy egg jot nañu wax fa waxam di egg, fenkat la egg fa. Tey ba fii ñuy waxee ak yéen, ñu ngi sant Yàlla parce que Yàlla may nañu ndam ci moom. Dañuy sant Yàlla. Yàlla may nañu ñu setal suñu der. Yàlla may nañu bépp tuuma bu mu wax ci yëf yi nii, Yàlla wane ni que du dëgg, ay waxam wane ne di dëgg. Waaye tey yoon bi ñu gëm tey am na. Ni mu jóge nag mooy gàkkal suñu kuréel yi. Amul corps constitué bu Ousmane Sonko saagawul. Juge yi ñoo bokkoon ak moom classe, ñoo bokkoon ak moom école, moom moo leen gën. Juge yi baaxuñu, kenn xamu ci dara, kenn du ci liggéey. Ordre des avocats dañ koy xeex parce que dañuy suspendre ay avocats am. Sénégal bëgguñu lu jub parce que moom bu waxee dara nit ñi dañ ko war a def. Ndawu Sénégal da ngeen ne irresponsable parce que léegi bu leen woowee kaa leen ñu toj, kenn du génn, donc ay défaillant ngeen. Kooku mooy Ousmane Sonko. Kooku mooy Ousmane Sonko. Tey ngoram mayu ko mu génn wax dara justice parce que jàpp na ni que moom comme que yaakaar na ni, yaakaar nag laa wax, loolu dinañ ci dugg après, borom xam-xam yi tamit dinañ ci dugg, war na mën a présenté wu. Moo tax mu tiit, xamul lu muy def, moom ak ñi mu àndal ak ñi mu taxaw. Damay wax fii tey Ousmane Sonko fenkat la, ku ko wax ci dëgg nga ko teg, parce que yoon àtte na ko, tribunal nee na Ousmane Sonko fenkat la. Tey Ousmane Sonko dencalul dara, yorul benn preuve. Ku ko wax waxoo wax nga dëgg, ku ko wax juumoo, tribunalu Sénégal àtte na ko. Tey Ousmane Sonko dégâts yi muy créé ci dëkk bi, institution yi muy saaga, wane na ni que lam doon wax méngoowul ak lu am, weneen fenangoo. Donc suñu mbokk yi, nañ delloo ci xel yi. Nit a ngi nii koo xam ni ba fii mu egsi tey, nit ñi jàpp ni que egg na fu kawe bu opposition bi ñenn sax ragal ber seen yoon, assumer seen bopp, jàpp ni que moom day gagné, moom day nekk président, ñu dem topp ko ba mu leen xëcc ci lu dul dëgg. Jungeen, jungeen, parce que ay fen mënul dëgg. Jungeen parce que fen du mës a féete kaw dëgg, donte yéeg ba day kawe rek, mais daanu bi day gën a metti. Ousmane Sonko daanoom commencé na, daanoom commencé na, parce que tey képp kuy sénégalais xam nga ni lam daan tiitale nit ñi munu ko. Boobu ba léegi mi ngi woote. Tey képp kuy sénégalais xam ngeen ni jeunesse bi muy woo ak ñi ko topp ci coobare boppam la, pour yëfi boppam kese. Woowu leen pour réew mi jub, woowu leen pour réew mi dëggu, woowu leen pour defar réew mi, woowu leen pour programme. Da leen di woo parce que moom dafa tiit, def na njombe, yaakaar na ni que yoon day dal ci kaw mu def ko. Ñun ñoo ko gën a doon gor, parce que magistrat yi muy saaga, man démb man ak samay avocat ba duggee ci tribunal bi gis beneen magistrat, waxuñu, parce que dañoo nangu ni que fii yoon lañ fiy wax, saaga wuñ kenn, donte mënoon nañoo wax parce que nag ñoo ko fa indi, mais kenn dégguñu parce que dañu jox cër suñu yoon. Ay avocat lépp lu ñu def dañ leen di jox cër ba ca war. Ci beneen dossier bu maître El Hadj Diouf bii nekk am na leneen, déggu leen kenn wax, parce que nangu nañ, xam nañ ne que ordre des avocats ils sont autonomes. Rappel renvoi bi gën a gudd bi mu am ci suñu procès, un mois, ordre des avocats moo ñëw wax ak juge bi ci affaire boo xam ni retenir woon nañ ko ba pare, ñu nangu, kenn dégguñu ñu wax, parce que dañoo respecté kuréel yi téye réew mi. Wàññi leen, wàññi suñu réew la, wàññi leen, doyadil suñu réew la, gàkkal leen, gàkkal suñu bopp la. Mais moom boppam rek, moom boppam rek, moom bu juge bi àttee, juge bi baaxul, mais loolu nag day jeex. Et bu defee nee ni rëcc na, rëccul, rëccagul de, jeexul de. Waaw, affaire bi am na deuxième mi-temps, parce que li ñuy wax lépp ay wax yu dul dëgg la. Dégg naa leen ñii naan non, Mame Mbaye li muy warante mooy police ak police a ko jàpp, gendarmerie jàpp ko. Rapport ba ci deuxième mi-temps bi, donte amatul droit, man may naa la droit boo indee rapport bu dul sax bu IGF, boo indi bu wax ni que man def naa lu dul yoon, sàcc naa alal askan ma dem ci kaso bi. Yow ñemee woo wax loolu, ca boo ma ko waxee man ma génn lu la yóbbu yow. Wax dëgg dafa jot ci réew mi, waxante dëgg dafa jot ci réew mi, naxante ak narfeq ak ragal dafa war a jóg ci réew mi. Benn nit mënta toog li mu def ci àddunaam yépp ci ay fen la ko sampe. Yow laay njëkk a jël seede. Assemblée nationale ba ngeen nekkoon, plus fort reste la fa duggee. Wax ji di tax yéen ñii ngeen xam ni actualité moo leen intéressé ak peut-être événement ak luy indi buzz. Li mu njëkk a def mooy wax ni ko député du fay impôt, muy ay feni kese. Képp kuy député xam ni ay fen la, Sénégal ñëpp xam ni ay fen la, mais nit ñi ñenn ñi rus ko wax ni que lii da nga ay fen la, ñenn ñi ragal ni que ni ko buñ ko yóbbee lii da leen ci dal, lii ay fen la. Mais foofu la commencé, ci ay fen la commencé.
Ascension Ousmane Sonko, ça a commencé par le mensonge et ça va se terminer par le mensonge. Déclaration bi mu njëkk a def, bi ko nit ñi naan député bi kan la, leneen la, leneen la. Déclaration boobu mooy fii assemblée, ñun moom ma nga fa, inspecteur des impôts la. Mu ni député yi duñ fay impôt. Réew mi yëpp xam ni du dëgg. Mu jóge fa daan ni député day nañu jox 10 millions. Mu jóge fa jiiñ baayu jàmburu 94 milliards. Mu jóge fa dem négocier pour nangu. Donc moom addinaam lépp ci ay fen la ko yóbbu. Tey alhamdulilah, man établir naa ci dëkk ak këyitu tribunal ni ka fenkat la, parce que yéen ñëpp seede ngeen mu ni rapport moo ma téye. Rapport boobu moom mu ni mi ngi ci loxoom, mi ngi woon sax ci téléphone am. Ba tey jii nii génnewul rapport, mais dafay wane leneen ci mbir mi, ni ko jàngul, wala bu jàngee tamit xamul, bu xamulee tamit nit ku bon la, parce que nit ku bon mooy xam dëgg, xam li mën a nekk, di wax safaan wax. Li mu njëkkoon a wax moo gën a yanu maanaa ci ku jàng, que rapport IGE moo ma jàpp moo gën a yanu maanaa ci ku jàng, parce que IGE mën na def rapport jàpp ma, mais IGF mënuma jàpp parce que bokkuma ci champ d'activité. Ca moom def na 15 ans impôt et domaine, moom nee na ENA la génne, moom nee na ministère des finances la bokkoon. Kon mënta bañ a xam loolu, mënta bañ a xam loolu. Loolu di indi beneen firnde pour wax ak ñi nga xam ni dañ koy topp ca naan xaw ma mu sell mi ca Yàlla rek tax, donte mën nañ ko def de bonne foi. Tey ci kàttanu Yàlla am nañ firnde ne ko Ousmane Sonko du waxkatu dëgg. Tribunal àtte na, nee na du waxkatu dëgg. Diine ji tax ñu topp ko ak bi tax ñenn ñi yaakaar ko, nee na ku ñu mas a daan ci ñàkk wax dëgg ci kuréel lu mel ni tribunal, matatoo seede. Ku matul seede ci lislaam matoo njiit, ku matul njiit doo laaj réew mi. Kon donc yéen ñi koy défendre te naan Yàlla moo tax, waxuma nag ñi yam Laxdari yu ak risaala rek, du werante borom gi, ñi jàng laa wax, dem leen diine. Ku fen ñu établir ko, kuréel dëggal ni que kii wax na dara ca fen la, matatoo seede, mënatoo nekk témoin ci dara. Diine dàq na ni yow mën ngaa seede dara. Tey Ousmane Sonko bu dee ci diine lañ ko teg, matatul seede. Ku matul seede doo jiite, ku mënta jiite doo jiite réew mi. Moom bu jàppee ni que garde na éligibilité, diine dàq na ni que mën naa jiite. Bu jàppee ni que tuumaal baayu jàmburu, jëkkëru jàmburu, yaayu jàmburu, ba pare di dàqante ci ay kër di football ak naan ay dem naag demuma, woo ay nit ba ay nit gaañu ci, bu jàppee ni que rëcc na ci loolu, garde na éligibilité, gardewul ngoram. Donc tey Ousmane Sonko fenkat la, Ousmane Sonko amatul ngor, Ousmane Sonko amatul dignité. Foofu lañ tollu tey. Loolu moo tax ma sant Yàlla parce que.